فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برداه القائمين.
Alhamdulilah, yéen ñëpp ni ngeen ko waxee, day mel ne li waral seenu bëgg a dugg ci lislaam jege na lool. Lislaam nag ci tënk diine la joo xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala wàcce ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy diine joo xam ne itam mooy diine ji mujj ji nga xam ne jeneen diine dootu ko wuutu ba àdduna tukki. Moo tax it sunu borom programmé na ko noo xam ne ba àdduna di tukki ak lu doomu aadama fu mën a yegg, lislaam da koy mën a saytu, mën koo lijjanti, mën a lijjanti ay problème am yépp ci domaine bu mën a doon. Amul genn manqué gu ci am, genn manqué amul ci lislaam. Lislaam nag li mu yaatu yaatu dañ koo xaaj, séddale ko ci ñetti xaaj, ñetti pàcc. Benn xaaj bi mooy li aju ci wàllu ngëm Yàlla ak lépp lu jëm ci ngëm. Ñaareelu xaaj bi mooy li aju ci wàllu jëf yi. Ñetteelu xaaj bi mooy li aju ci wàllu melokaan yi ak jikko yi. Li aju ci wàllu ngëm, lislaam da lay wax ne la munta ñàkk nga gëm yii, munta ñàkk nga gëm ne Yàlla ko am la balaa dara xew. Ku sikki sàkk ci ne Yàlla ko am la, munoo doonub jullit. Faaw da ngay wóor cëng ne Yàlla ko am la, da lay wóor, da lay wóor. Faaw itam da ngay gëm ne Yàlla moomu moom rek mooy kiy bind, mooy kiy maye, mooy kiy xañe, mooy kiy defal nit wërsëg, moo yor dundum nit, moo yor ak faatoom, moo yor léppam. Adduna si ak mboolem li nga fiy gis lépp, amul kenn ku fi am benn dogal ku dul Yàlla. Menum Yàlla mooy kii dogal lépp, amul keneen ku dogal yi nekk ci loxoom, Yàlla rek la. Nga gëm ne itam Yàlla moomu daray manqué nekkul ci moom, léppam daa mat sëkk. Te itam matam yegg na ci niroowut ak benn mbindeefam ci lenn ak lu mën a doon. Matam gi yegg na ci yow doomu aadama sa xel mënu koo xam, ndax xelum doomu aadama Yàlla da koo limité, frontière yi mu ko wutal mënu koo jéggi ngir yegg ci di xam Yàlla jëmmam, comme ni nga mën a xamee sa moroomum nit wala nga mën a xam téere bi wala nangam ji. Yàlla loolu mënta am, mënu coo yegg. Boo gëmee loolu ba noppi nag, nga gëm ne itam kenn la, ñaari Yàlla amut, ñett amut, ñeent amut, moom rek la. Te it amul kum bokkal dara itam, Yàlla bokkut ak kenn dara. Ba ci yonente yi muy prophète yi ak li seen daraja di wàcc rëy rëy lool ci kanam Yàlla, bokkuñu ak Yàlla dara. Yaa ak ñoom ñii yéen a bokk lu ñu bokk ak Yàlla. Liñ bokk ak Yàlla moom nga bokk ak moom, moom nga bokk ak moom, soxna si moom la bokk ak moom, ñun ñëpp moom lañ bokk ak moom. Mooy ñoom ñëpp ay jaami Yàlla rek lañ. Yàlla amu ci doom, amu ci rakk, amu ci sët, amu ci jarbaat, waxuma laa soxna. Ñoom ñëpp ay jaamam rek lañ. Li leen wuutaleeg ñun mooy gannaaw bi ñu doonee jaam ba noppi, Yàlla dafa jëlaat ci biir jaamam yi ñum tànnal boppam, tànn goo xam ne dootu ko tànn kenn. Ñooñu ñooy yonent yi, defal leen lam leen defal, loolu la ñu wuuteeg ñun. Waaye bu weesoo loolu, ay jaam Yàlla kese lañ comme ñun. Ñoom ñëpp nag, ka ca kaw ba ci ki mujj, ñëpp benn laate la yor. Lim def ci ñoom ci ay kiimtaan itam du dara lu may ngir muy dëggal amuk Yàlla ak di ko wane, ak di wane ne ñii Yàlla da leen a tànn jox leen mission bu jot kenn. Tax mu def ci ñoom ay kiimtaan yu rëy. Seydina Isa muy Jésus Christ, Yàlla def na moom ci moom kiimtaan yu rëy. Bokk na ci kiimtaan yi, Seydina Isa amul baay, yaay la am. Waaye loolu taxut Yàlla di baayam wala muy maamam wala muy lennam.
Lu weesu doon boromam. Li suñ borom jublu ci Isa am gi mu am yaay te amul baay du dara lu may daa jubloo wane ne ni ma leen doon baaxoo binde, boo leen di juddu faw góor ak jigéen ñooy séq ngeen doog caa juddoo. Doonut ne mënuma la neen, waaye dama ko jubloo def ngir organiser seenug dund. Waaye man na maa bind nit mu am ndey te du am baay, mën naa ko. Moo waral mu bind Isa mu am ndey te amul baay. Te noonu mu ko defee ci Isa, def na ko ci ku ko jiitu woon, koo xam ne sax far li Isa ama ko si ne amu ko, mu yonent Yàlla Adam. Adam amul ndey amul baay far, amu ci benn, amul ndey amul baay. Mbooleem luy nit ci moom la juddoo, ja wàcce ci moom, waaye moom jógewu ci kenn moom. Te noonu ko Yàlla defee ci Adam, defe ko ci Isa, kee amul ndey amul baay, kii amul baay am ndey rek. Yàlla ngir ñu wan ñu ne daa am kàttan, daa man, def na ko ci sax aw rab. Aw rab, xam nga gileem, fas, mbaam, mboolem rab yi dañoo baaxoo di am ndey ak baay comme niñ koy defee ñun. Waaye amoon na rab boo xam ne yonent bu ñu daan wax Saalix la ko Yàlla joxoon, ak gileem la woon goo xam ne ci aw doj la génne. Gileem gi amul ndey amul baay. Pour mu wane na kon Isa bu amul baay du ne Yàlla day baayam, Adam bu amul ndey amul baay du ne Yàlla day baayam wala day ndeyam. Moo comme gileem ga benn la rek, ndax gileem ga kenn Yàlla day baayam wala mooy yaayam, ñoo moom rek bokkaat. Ay jaam Yàlla lañ, ñoom nag Yàlla jox na leen beneen cër bu mu joxut ñeneen. Boo jógee ci loolu nga gëm ne alaxira dafa am, alaxira dafa am. Dund gii ñuy dund ci àdduna fu ñu jaar rek la di jëf. Yàgg yàgg dañ fiy jóge, bu ñu fi jógee dañuy dem faneen foo xam ne lañ fay nekkee résultat bi ñu doon dund bi nekkee fii lay doon. Bi nekkee fii bu dee ñu ngi doon def li Yàlla bëgg di bàyyi li muy tere, buñ demee foofa day neex, lépp day baax. Waaye bu dee ne bi nekkee fii dañoo def lu ñu neex, weddi Yàlla, bokkaale ko, bu ëllëgee buñ demee fee dara du baax. Li ci des it mooy wàllu jëf yi. Jëf yi ci lislaam daa bari, waaye yi ci jiitu di ponk yu mag yi mooy julli, julli juróom. Ab jullit faaw day julli, mënta ñàkk. Julli moomu nag moom it situation boo mën a nekk da lay war, li fekk yaa ngi ànd ak sam xel. Moo tax tey jii ngeen duggee ci lislaam nii ba keroog Yàlla di leen fi jëlee, Yàlla na yeex, julli du leen wàcc li fekk yéen nga ànd ak seenum xel, mënta ñàkk. Julli it daa amub sart, bokk na ci balaa nga julli faaw da ngay laab. Laab nag lislaam da koy wutal aw doxin, te mooy faaw da ngay wut ndox moo xam ne couleur bi, xet gi, cafka gi dara changé wu ci, nga sangoo ko wala nga jàppoo ko doo ko mën a laab. Moo tax ku ci dem tey boo fi jógee rek, boo yeggee bu dee jotoo ko woon a def, li ngay njëkk a def mooy na nga sangu. Ñaata at nga am yow? 20 ans. Kon soxna si 20. Aywa, kon yéen ñëpp boo leen fi jógee ci l'islam majeur ngeen. Kon ku ci dem la ngay njëkk a def mooy na nga wut ndox mu sell moo xam ne couleur bi, xet gi, cafka gi dara changé wu ci. Nga dem ca wanag wa summeeku, fas yéene ci sa xol ne mboolem sobe yi ma sa nekk ci man yëpp maa ngi yéene mu deñ. Nga fexe ba raxas sa yaram wépp, loolu mooy sangu farata. Raxas ko ak noo ko mën a raxase, fexeel ba sa yaram wi daal bopp ba ba ca cati tànk ya, ba ca baaraam ya, ba ca weya, bu fen des, na nga raxas fépp, na nga bomb fépp. Bu sa yaram des lu toll ni bën bën puso loo raxasut bomboo ko, na nga raxas lépp. Boo ko defee ba noppi laab nga fi saasi. Bu ko defee nag bu waxtu julli jotee da ngay jàpp julli rek. Julli it boo leen demee nii ci tàmbali bi ni ngeen koy defee mooy da ngeen di fexe ba bu waxtu julli jotee nga dem ci ku koo mën a àndal julli, góor gu la mën a jiite mu jiite la julli. Waaye nag ci diggante boobu en attendant ngay jéem a góorgóorluwaale ci jàng fatiha. Fatiha benn saar la ci Alxuraan bu gàtt boo xam ne juróom-ñaari verset rek la, lu gàtt gàtt la. Munta ñàkk da nga koy mokkal ndax booy julli moom ngay jàng ci biir julli gi. Waaye li fekk nga koy mokkal nag ak noo ko mën a mokkale baax na. Boo ko dee diglu pour mokkal ko baax na, boo demee ci transcription yi nga mokkal ko baax na, noo ko mën a mokkale baax na. Waaye diggante bi li fekk mokkale goo ko, bu julli jotee da ngay dem ci gannaaw mag mu góor Doon mokkal mag koo xam ne am na 18 ans jëm kaw, buy julli nga ànd ak moom julli ci gannaawam. Saa yoo demee situation boo xam ne amoo koo àndal itam, ni ngeen di jullee mooy boo jàppee ba noppi ñëwal jublu xibla nii ni ñuy jublu nii bu ñuy julli rek. Bu ko defee boo ko jubloo fas yéene na yaa ngi julli, wax allahu akbar, taxaw xalaat ci sa borom ab diir ay quelques secondes, une minute gën ngaa kii wala yooyu, daal di rokon yeggale ko ba jëfi julli ji niñ koy defee. Leer na ci yéen? Leer na. Waaye ngeen góorgóorlu nag ci Fatiha moom, jéem koo jàng baax na ci, ak noo leen ko mën a mokkale, da nga koy diglu wala transcription bi ngay lire wala lu mën a doon, baax na. Li ci desaat tam mooy weer wi ñu nekk muy weeru koor. Weer wi ñu nekk tam muy weeru koor, kon faaw du mën a ñàkk. Kon da ngeen tàmbali di ko wor, ndax weer wi woor ko farata la, lu mënta ñàkk la ci ab jullit, faaw nga di ko wor. Kon ku ci dem tey incha allahu taala man ngaa moytu lekk ak naan ba jant so, te bu ko defee bu guddee nag nga fas yéene moom woor li des ci weer wi lépp, continuer ko di ko woor comme ni ko julli ñi di woore. Li ci desaat tam mooy wàllu jikko yi ak melokaan yi. L'islam diine la joo xam ne dafa bëgg nit ñi doon ay niti jàmm, diine ju jàmme la joo xam ne nanguwut xañ nit ñi jàmm wala xañ ko sa bopp. L'islam nanguwut loolu. Day bëgg nga doon nit koo xam ne adduna boo fi nekkee da ngay jàmmal sa bopp, jàmmal ñëpp, amal ñëpp yërmande itam ak njariñ. Doo ko yamale ci sa moroomi nit, waaye rab yeeg environnement bi la wër ak lépp, ba ci aw xobu garab sax romb ko rocc ko sànni te doyoo ko dara, dañ la koy tere. Lu mu mën a doon boo ko dee jëfandikoo, jëfandikoo ci li nga soxla tayam ca. Ëmbal ñëpp jàmm, ëmbal ñëpp yërmande, bëgg ñëpp, di jariñ ñëpp loo man, te bañ a ëmbal kenn ab benn xeetu een wala bañeel wala dara ci sa xol. Te fexe ba dëggu itam ba liy feeñ ci sa kaw dëppoo li nekk ci sa biir, te mooy fexe ba baax ci sa biir, baax ci sa biti. Dëggu itam ci sa làmmiñ, ndax lislaam nanguwul wax lu dëgg, diine ji nanguwul loolu, nanguwul nit di wax ci làmmiñam lu bokkut ak lim gëm, di wax loo xam du dëgg, loolu da nga koy moytu. Tey dimbalante itam ak ña nga nekkal ak ñu mën a doon, seeni waajur itam ngeen leen di bàyyi xel, di leen topp, di rafetal seen digg ak ñoom. Ña ca doon ay jullit, am na ci yéen ñoo xam ne dañu seen yaay jullit la, kon moo amul problème. Waaye ba ci sa papa yi nga xam ne moom doonul jullit, chrétien la sax, bu mu tee ngay jëflante ak moom jëflante bi nga war a def ak sa papa. Doone rek man jullit laa, moom chrétien la, nangam, déedéet déedéet, loolu lislaam sañu la, mayu la ko. Du tee cëru papa bi mu am ci yow waajur da nga koy jox, da ngay def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, di def lépp loo xam ne dana tax xolam sedd. Lu dul daal lu aju ci sa wàllu diine, loolu moom yoonam nekku ci. Bu la def loolu la sa diine tere, lànkal. Bu la tere la sa diine def loo, bu mu tee nga def ko. Waaye nag la nga séq ak moom ci jëflante bu rafetal ak dimbale ko, doxal ko ay yónnenam, def lépp luy dugal mbégte ci xolam, loolu moom na nga ko def ba mu weesu daal lu Yàlla tere. Kon loolu mooy li ci ëpp solo. Bu dee na leer na ci yéen ñëpp, leer na ci yéen, amu ci kenn ko am question bu mu ci laaj? Amu ci. Waaw, sangu farata bi ma doon wax, ndoxum kese lay doon, ndox moo xam ne am xet gi, couleur bi, cafka bi dara changé wul, amul saabu, amul dara, ndoxum kese mi rek la ñu sangoo noonu. Doo ci laal saabu, doo ci laal dara, amul njàmpe, amul dara, ndoxum kese bi rek ngay raxas sang noonu sa yaram, bomb ko ba mu jeex. Leer na.
Léegi soo leen demee yéen ngeen wot del fondang, dégg nga?
Déedéet déedéet déedéet, wootu moom nit ñee ko ci boole waaye bokk ci. Wootu du sart ci tuub ci lislaam, loolu nit ñee ko ci boole waaye bokk ci. Sangu mooy li mënta ñàkk. Sangu moom mooy li ci bokk ci ku majeur ba pare, boo duggee ci lislaam faaw da ngay sangu. Léegi bu ko defee ñu tàmbali tudd baati seere yi. Baat yi muy bëgg a wax, bu ma ko waxee da ngeen koy répété ànd koog man. Lan lay firi? Li muy firi mooy maa ngi seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu, ku ñu war a jàpp ne Yàlla la, ku dul men kenn rek, mu Yàlla rek. Benn Yàlla rek moo am, amul keneen ku ñu jàpp ne Yàlla la ku dul moom. Moom rek it la ñu war a jaamu. Maa ngi seere itam ne Sayyiduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam jaamub Yàlla la, du rakkam, du doomam, du sëtam, du jarbaatam. Jaamub Yàlla la, di ab yonentam bu Yàlla yónni ngir mu wax ñu li Yàlla bëgg ci ñun. Leer na? Bismillah. Ashhadu, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulilah, ñoo ngi leen di ndokkeel. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nit ki bu duggee ci lislaam ci jamono jooju rek, fi saa si, lépp loo masoon a def ci li weesu, ci lu Yàllay tere, Yàlla jéggal na la ko. Fi ngeen toll nii ci seconde yii wala ci minute bii, lépp loo leen masoon a def ci li weesu, suñu Borom da leen koy jégal, baal leen ko, dootu leen ko topp. Waaye nag da leen di ubbil ku nekk ci yéen page bu bees boo xam ne kañ lañ koy tëj mooy bis booy génn àdduna, Yàlla na yeex. Loolu nag responsabilité ci yow. Responsabilité bi mooy bi nga xamee ne dund nga lu mat 18 at wala lu ko ëpp, ñëw dugg ci lislaam ci benn seconde, suñ Borom li nga defoon lépp mu jégal la ko, waaye ubbil la page bu bees, mooy kon may na la occasion ci nga war a góorgóorlu ci li des. Li des nag xamoo nu muy toll. Moo tax la ci war mooy góorgóorlu ba moytu lu Yàlla tere te góorgóorlu ci di def li Yàlla bëgg, ba bu ëllëgee bis bu ñuy tëj page boobu itam fekk mu bañ a taq wala mu bañ a taq ba ëpp. Yàlla na Yàlla jàppale leen te taxaw leen, dëgëral leen ci lislaam. Ah kay, waaw, waaw, dama ko daan mujjee, waaw, waaw.
Ñoom ñii.
Waaw, léegi tur yi, lislaam moom du forcer kenn ci ne boo tuubee da ngay soppi sa tur, lu dul ne tur bi nga tudd li muy firi daa gënut. Bu dee li muy firi daa gënut, boobaa dañ koy soppi, waaye bu dul loolu mën ngaa des ak sa tur. Léegi nag loolu dañuy xool ku ci bëgg a soppi turam, loolu moom coobaram lay doon. Tuddee nañ la Sëñ Fallu kon.
Tuddee nañ ko Sëriñ Falilu.
Aha. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tuddee nañ ko Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Soxna si.
Soxna si.
Ah. Maam Jaara.
Soxna Maam Jaara
Alhamdulilah. Kon sëñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Mouhamadul Fadil, Soxna Jaara radiyallahu anhuma, Soxna Mariam. Loolu it beneen responsabilité amaat na, ndax kon mooy ne bi ngeen doonee jullit ba noppi da ngeen a tànnaat nekk ci yoonu Cheikhul Khadim. Foofu amaat na lu ba mat a bàyyi xel, mooy Serigne Touba radiyallahu anhu, yoon wii mu woote du lenn lu may lislaam rek. Loolu itam faaw ngeen bàyyi xel. Lim ñuy digal mooy li Yàlla digle, lim ñuy tere mooy li ñu Yàlla tere, lim bëgg ci ñun mooy li Yàlla bëgg ci ñun, lim bañ ci ñun mooy li Yàlla bañ ci ñun. Daa doonoon rek ku wuutu Yàlla ci ñun rek, waaye doonul ne dafay indi lu bees lu wuuteeg li fi Yonent bi alayhi salaam indi woon, wala muy wax lu wuuteeg li Yonent bi alayhi salaam doon wax, wala mu di ko jëf. Kon moo tax ak murit wala ak taalibe Du lenn lu may jëfandikoo lislaam ca anam gëm gën a kawe, gëm gën a wére. Loolu rek la. Doonut ne da ngay doon ab taalibe mu may la nga sañ a def lu la neex, wax nu la neex, comporté woon nu la neex. Ku ko def yaa boole si bopp Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa boole la ci boppam. Loolu faaw ngeen bàyyi xel, jéem a góorgóorlu yi ci jàng seen diine noo leen ko mane, rawatina yoon wii Serigne Touba nekk, nga xam ne bind na ay téere yu bari ngir ñu jàng ci suñu diine, xamee ko ci.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. سيد خالق الورى للسالمين في رمضان